Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo.
Seye 2 yëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm.
Bàyyi central, bàyyi central.
Di nuyu sama doom ndey baax a baax, di ko xam mbir mi métti na nag, mais ndam lépp loo gis jàmbaar moo koy def. Di leen woo yéen ñëpp, yéen ñëpp maa ngi leen di woo. Képp kuy bëggee Alioune Seye 2, di bëggee Lac de Guiers 2, maa ngi lay ñaan ci barke Seydina moo xam ne ngeen ñëw jàppale sama doom ndey, ndax gannaaw Yàlla ak yonent bi man moom laa am. Yàlla rek moom moo tax may wax. Man boo leen gisee may teew fii nii, du dara, moom moo tax dama ko bëgg. Kii dama ko bëgg, bëgg may ma ko barke yonent Yàlla Muhammad. Waaw, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla may ndam. Képp ko bëgg Alioune Seye 2, ne ko yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad. Yàlla na sa barke waajur bi wallu, yàlla na la Yàlla taxaw ba billaahi, yàlla na la Yàlla may ndam. Bu fekkee ñaari góor ñoo ma sukk jur, maa ngi lay ñaanal ndam ci barke Serigne Fallou, maa ngi lay ñaanal ndam ci barke Serigne Fallou, maa ngi lay ñaanal ci barke Serigne Fallou ba bi juróom-ñaari yoon. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan karim. Maa ngi leen di bëgg.
Boucar, dañuy ñëw ci ki nga xam te moom mooy Alioune Seye 2.
Ayca ayca, mbokki Sénégal, Alioune Seye nag yaakaar naa ne bés bi moom li gën a marqué ñëpp mooy maanaam tey teewaayu Géejawaay. Ñëpp a génn, koo wax mu ne Alioune Seye amul frontière ak kenn, xeebul kenn, lu waaye am mu xew. Tey yaakaar naa ne loolu moo tax sa bés mel nii. Kon ñoo ngi lay nuyu, di lay ziar, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan à travers les différentes plateformes.
Waaw, gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla, julli si yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di gërëm képp koo xamante ni tey teew nga ci bis bi. Maa leen ñaan suñu borom defal la kattan, fay la yiw, ndax woote ñu wuy si la neneen du bëri alal, jikko la. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Am na si ñoo xamante bëggoon nañoo teew te teewuñu. Ñooñu tamit xam nga xëy na empêchement moo leen téye, mais maa ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Beneen bi mooy damay ñëw ci Momo. Wax dëgg Yàlla, kii maa ngi moom ay lamb boolewuñu. Tey su nekkul woon lii mu nekk wala Modou Gueye nekkul li mu nekk, man nekkuma mbër, ñooy bokk dëkk fii. Doomam bëgg ma loolu. Day toog bëgg dinaa ko papa wala Alioune Seye numéro 2. Kon kii suñ ko tuddee open press bi, jekk na, jaadu na. Day jékki-jékki laaj papam xaalis, barki Seydina Mohamed, ay caméra mooma tiim, laaj papam xaalis ñëw jox ma ko, te tout tànk la. Loolu nekk lu rëy ci man. Moo tax ba ma déggee dañ ko tuddee kii bi open press bi, mam ci contentement ak mbégte bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal, gën koo jubalool Modou Gueye. Ndax wax dëgg Yàlla, àndut ak Modou Gueye rek di ko yàqal ci ginnaaw, àndut ak Modou Gueye di ko yàqal, ndax am na ñoo xam ne noonu la ñuy àndee ak nit. Lu leen Modou Gueye jox wala keneen ak keneen jox leen, ñu am nuñ ko def, mais moom lu Modou Gueye yëgul sax moom da koy liggéey. Te wóor na ma ne engagement yi mu fi jël nii, boo demee yëgoo sax Modou Gueye, te moom bu waxee Modou Gueye loolu dina ko jëfee. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di kontaan ci ñi nga xamante ni ñoom teew fii ñëpp, mooy ñi nga xam ne samay mag yeeg sama jigéen yeeg, xam nga sama mag yeeg sama rakk yëpp, ñu ngi kontaan ci ñoom. Di féliciter sama doomu ndey, te xam ne li mu wax ni ni mu mel ci man rek noonu laa mel ci moom. Li naan lu dagg lu ne morom lay fekk, te ñu bokk ci ko ñoo mën a ànd. Kon maa ngi koy ñaanal sunu borom mi nga xamante ni moo am kattan ak mën-mën, sunu borom gën koo kattanal, gën koo may xolu muñ, gën koo xam nga, gën koo dooleel ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal bii Diallo moom tamit, xam nga saa su ma xewloo da ciy sonn, da ciy xam nga, da ciy damm, da ciy taay, di boole xam nga, di boole am ak mën-mën ak di boole autorité yoo xamante ni wax la dëgg Yàlla dañuy jël seen alal di ko def ci man. Kon ñu ngi xam nga ñu ngi jaajëfal ñëpp daal, di nuyu waa Seye 2 famille yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi bëggee Alioune Seye numéro 2, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay, di ziar waa presse bi yëpp. Ñii samay lonkoo lañ.
Waaw, instant bi nag Modou Anta mu ngi def open press, waaye nag li leer ba leer ba leer mooy combat bi dañ bëgg a xam ni nga ko waajee, parce que nag da nga am combat capital te mbër bi ngay bëreel nee naa leen neexul deret.
Waaw Boucar Fatma, man du ma waaj combat, man ci pare laa dëkk. Te yéen ñi ngeen xamante ni yéen a ngi ci làmb di dund làmb, xam ngeen ne man néew ma ci waaj, man ci pare laa dëkk. Ndax samay booy yi bu saison bi ubbee, bu saison bi ubbeegul, dañuy am combat, te maa leen di yóbbu di leen entraîner ba combat yi di jeex ba ma may am combat. Kon man néew ma di préparé, damaa pare bu yàgg. Combat bi su gaawee neex, su yéexee neex, ci kàttanu Yàlla.
Da nga nekk champion, nekk ndaanaan, mais mbër bi ngay bëreel dafa nekk der. Modou Anta ku ko am xam ne même buy daanu sax dina andi jom, dina andi fula, dina andi fayda. Mu nekk combat boo xamante ni tey kenn mënu la ne kii moo mën si yéen ñaar. Kon am nga combat de.
Nekk ndaanaanam moo tax ma nanga koo jël. Ci fi deful woon dara du ma ko jël. Liñ naan weexal sa nawle du tax nga ñuul. Ndaanaan la, champion la, bëri na ak ay ndaanaan. Mais la ma ko waxoon dinaa ko waxaan ci bokku safin, cin ba ca nekk ak ni muy safee. Cin bu bokkoon safin doo ma yekkal, du ma la yekkal, ku nekk da nga toog ci li nga yor. Yàlla nañu Yàlla may tala fekkee ba le 25 ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ma ndam lu sedd guy ci barke Seydina Lamb laa indi.
Da ngay bëri si wala da ngay xeex si?
Lamb laay indi. Lamb moom boo ko indi nga indi lépp. Damay indi bëre, damay indi xeex, lépp laay indi ci kàttanu Yàlla. Lu ci gën a jege ma def ko. Ndax ci écurie bu mag laa nekk, muy écurie Waalo. Di nuyu suñu coach Arona Sall, suñu président écurie Lirou Diane, membre képp koo xamante ne membre nga ci écurie bi rek, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Gis nañ ñu sonne ci combat bi. Fu ne nii am nay booy am nañ combat, wallahi lazim faaluñ seen combat sax ndax man, ndax loolu ma maa leen ko ji. Kon maa ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen kattanal. Ñi ci am combat yëpp Yàlla may leen ndam, ñi amul combat Yàlla may leen combat ñu am ndam.
Alioune Seye, dañoo jël sa adversaire, mu ne yow état bi nga indi mënu koo daan. Mu waxaat ne yow bis boo ko daanee mu bàyyi bëre. Loolu loo koy déggee?
Waaw, loolu day nax boppam rek, ay supporter am lay nax. Ku ma xool xam ne man damaa entraîné ba wow kongu. Mooy li ma la wax rek, man du ma pare, du ma préparé, damay pare. Ndax may ànd may entraînement suba ak ngoon, samedi ak dimanche may noppal sax. Yàlla xam ne su ma demul entraînement lundi du ma nekk. Kon ku mel noonu boo ne ko entraîné woo, day nax boppam. Ndax man entraîné moo tax ma ñëw premier jàkkaarloo ba. Ay mbokkam ne ko boo defaraatul kii dana la rey. Malaajon rek la naanul. Malaajon rek la naanul pour am yaram. Mais maa ngi bàyyi ba bis ba le 25 ci kàttanu Yàlla.
Alioune Seye, dañu gis sa combat yi passé, comme li ci mel ni sa combat ak Zoss, da nga xeex ak moom ba blessure moom moo tax ñu jox la ndam. Ñu gis ni Alioune Seye 2 bi ñu gisoon xeex bëre te tamit waaw Boucar mu ñu gis ni bii nii yaak Modou Anta, ndax Modou Anta neen dafa am ci lu mu jóge woon, moom mu ne daf lay corriger. Lan lañu mën a xaar ci Alioune Seye? Ndax combat bi combat amateur yi la, te gis nañu amateur yi ñoom ñoo validé combat boobu ba combat boobu taxaw.
Fatima, man boo xoolee xeex sax laa njëkk a mën ko bëre. Laay la de guerre mii may day na ma ci seede. Ku xam mam ba xam ne moom du mbër, nekkul woon mbër, mais xeexu làmb lay jàngalaate. Kon ñun xeex lañ, xeex dañ koo wulee ñaay teg ko fële. C'est que bëri bi moo bëri woon sama yaram ba nga xamante ni xam nga mooy loolu. Mais cette fois ci damaa indi, damaa mën ci bii boor, mën ci bee boor. Ci kàttanu Yàlla fu mu kupp rek ma fay ko, incha Allah. Ah.
Wàññi poids bi, lu ko waral wàññi poids bi?
Non, entraînement rek, nekk ci ay loxo, ànd ak sama coach Zilba, xam nga Zil Dieng, Zeizen Zilba Asfa, ànd ak waa écurie Waalo, ñu fonk combat bi, xam nga coach Ron, xam nga boo écurie Waalo yëpp di ma deg ay coono yoo xamante ni wallahi lazim da ngay contact sonn sax ñu naaw sa kaw, xam nga di ma yóbbu din, di ma sëfloo, di ma defloo lu ne, xam nga ma daj ay coono. Looloo tax coono gi moo feeñ nii, mais ku ñàkk di nga jëriñu ci kàttanu Yàlla. Waaw, bu la 25 la coono gi di leer, waaw.
Waaw.
Non.
Waaw. Nee na autorité Thiès yi génn nañ ngir dooleel ki nga xamante ni tey Modou Anta. Kon Momo Sall ak waa Guédiawaye ban taxawaay lañ na war a am ci mobilisation bi? Waaye aussi nee na dañ daan gis nga daan dal, waaye keroog da nga def open press, waxee fugu fëgg dënn, wàññi poids. Loolu lan moo ko sabab?
Non, man wàññiwuma poids. Boo xoolee man sama façon bi may bëree, man poids bu bëri arrangé wu ma. Kenn musul gis ma ñëw ci làmb rek indi poids bu rëy. Poids normal laay entraîné, te ñi may entraîné dañoo xam nit, xam di ma teg ci axe. Su ma waree dem diin, ñu ne ma demal diin. Su ma waree dem gradin, ñu ne ma demal gradin. Su ma waree contact, ñu ne ma contactal. Kon man népp lu ma toll rek, loolu normal na ci man, jekk na, jaadu na ci man. Beneen bi nag, comme wàllu mobilisation bi ñuy wax, loolu Modou Momo Sall leeral na carte gi. Avec Modou Gueye moom tout est possible. Wax dëgg Yàlla gis nañ, xam nga mu ngi jàppale mbër yi, mi ngi jàppale képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci commune u Djiddah Thiaroye Kao bi rek, mu ngi lay teg loxo. Rawatina ñi nga xamante ne ñun ñooy doomu gox bi, dëkk ci gox bi. Kon su fekkee ne jël na engagement yooyu pour jënd ay billets, xam nga jënd ay tiset pour jox ko jaama Yàlla yi pour ñu dem, loolu dañ ko ci sant bu baax a baax a baax. Fu mu ne lay jeex na quoi.
Kon Thiès du leen noyé ci supporter?
Non, lii loolu ñun musuñu am combat ba kenn jëndal ñu billet. Lu ñu si ñëw jàpp ni te ñun fii nii tout prêt, dañuy dox rek ànd ak combat bi dem. Kon kees mënu ñoo noyé ci kàttanu Yàlla.
Kon bàyyi liiru sànni si kàddu avant nga woote.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Aca monument.
Maa ngi rafetlu teewaay bi, ndax nit ku ne li nga leb rek lan lay fay. Xoolal fii tey, benn mbër bu nekk Géejawaay desul, xale yëpp a teew, ndax moom moo ko liggéey biir Géejawaay. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te musal ko ci cat at làmmeñ. Ñun Géejawaay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kii guddil na mbër yi ba cëgal na leen ñëpp tout. Bàyyil ma Samba, bàyyil ma Demba. Autorité bi nekk biir Géejawaay, monsieur le maire bi nekk biir Géejawaay bu laay wax, Mouhamed Aïdara moo fi nekk ba muy campagne, xumbal mu dem, tànnibeer mu dem, sabar mu dem.
Open de presse mu dem. Léegi nag Yàlla def na mu falu, jàppaleetul benn xale day wàlli yaani. Waaye nag Yàlla baax na. Li mu bëgg Lat Diop, mention spéciale, ndax ñëw na te teel. Mamadou Diop, may kii Diop, ma ah Mamadou Gueye, mention spéciale. Su la neexoon nga bañ koo def, ndax tey li mo ma ne Modou lan Modou Gueye, Momo Sall, vraiment mention spéciale. Waaye loo ci jàpp doyul, ndax tey jii Alioune Seye dafa war a feesal arène nationale. Sunu supporter, sunu adversaire warta jóge ba kees ñëw dina ëppale dara arène nationale. Te ñun dañuy jox Modou Gueye, loo ci jàpp gën a jàppaat doyul. Ñoo ngi lay gërëm di la sant, gis nañ sa taxawaay. Di woo Lat Diop, non Lat Diop ñëw na pare, su ñëwaatee tam du ko yàq. Di woo Aziz Ndiaye, ñoo ngi koy woo ci bis bi mu ñëw jàppale, xam ne ay doomu Guédiawaye la. Adja Gass ci Angleterre ñoo ngi koy woo. Di woo ñoom moo Ndiaye, di woo kii ah Kor Ndiak, sama rak, sama frère Kor Ndiak Ndiak, maa ngi koy woo, maa ngi koy woo bu baax ci combat bu ñëw jàppal si. Baara Gueye kii Owel, Ahmed Naar, maa ngi leen di woo. Góor yombul, maam góor, maa ngi koy woo. Sama rakk ji Youssou Ndoye international, maa ngi lay woo. Promoteur bu mag bi Ibrahima Diop, maa ngi lay woo nga jàpp sama rakk ji, loolu laa bëgg. Guèye Sène, maa ngi lay woo nga jàppale Alioune Seye. Képp kuy autorité biir Guédiawaye, bëgg naa ngeen jàppale Alioune Seye, ndax bëgguma dara ñu yóbbule ko, ndax da koo mérito, da koo mérito, da koo mérito.
Xam nga moom alam ñoo doon ànd. Alam di dem Espagne, ñu ko dénk naa sama rak, te ba mu ma dénkee ba léegi, wax dëgg Yàlla, yàqu ci dara. Lu mu xewlee woo ma, lu mu am tamit ma taxaw ci. Kon bu waxee nii rek, c'est normal mu waxee nii, ndaxte nit ki li nga lebele rek loolu lañ lay fay. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom yemewlu ko rek jàppale bi, yemalu ko ci man, si ñëpp la ko jàpp, si ñëpp la ko yaatal. Monument Guédiawaye la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant koo xamante ni wax dëgg Yàlla, Mouhamadou Matar Cissé, kenn la ci man. Kooku sama entraîneur la. Mais nag maa ngi koy ñaan mu bàyyi sama copain mu ñëw seetaan ci laamu ci kàttanu Yàlla, Souleymane Diena. Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee Met Dan, ah waaw, Met Abdou Diali Kane, ñu ngi koy ziar bu baax. Moussa Fall Sa Thiès, moom tamit maa ngi koy gërëm. Pape Mama Fall, ah ñu ngi xam nga John Lépp tamit ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, international. Xam nga ñu ngi gërëmaat parrain bu baax a baax a baax a baax, moom moo Sall.
Ino kaynak yoon fa